Benn yoon du ma si gaaw waxaat.
Marque oto bi.
Waaw, du
Déet, xam nga bokkut ak gaal ga de, bokkut ak gaal ga de.
Waaw.
Man kay gaal ga pare woon naa ci ndax man Man gaal gi moom xam naa ne, man gaal gi moom xam naa ne tur wa xamatoo ko man.
Gaal gi laay wax ne. Non, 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 xam naa ko de. Su ma neexee mu wax la ko léegi.
Wax ma ko léegi.
Waaye du ma la ko wax léegi nag.
Waaw, mënoo ma ko wax léegi ndax ba nga ko waxee nga la génnoon ci sax. Gis nga.
Waaw, mën naa ko waxaat
booy tuddi tur del tuddi tur yu yomb.
Loo teg yow?
Ah.
Loo teg ma teg ma wax ko.
Lu ma teg?
Waaw.
Waaw, man damaa teg ñaar dërëm, man xam naa ne doo ko wax.
Waaw, kon kay garaawul.
Ah, léegi am sama téléphone, am sama téléphone.
Non, téléphone bi bëgguma ko.
Loo bëgg?
Bëgguma sa téléphone.
Loo bëgg?
Ay message yu bëri rek lañ may layee. Doy dégg ma ko dala, mais li ma la mën a wax mooy am naa gaal gi, tegee naa ko nële. Su ma si waxee boo ma daggee du ma si waxaat. Oto bi si nga war a wax.
Oto bi ban marque la woon?
Waaw, oto bi moom marque bi moom TTV la.
TTV nga wax de.
Waaw.
Te rek créé ne boo xamante ni bi xam naa am naa man naa bu ma ko laajaatee mu wax ko.
Non, bii boobu marque bi siiw la de.
Da ngaa dof bay wax loo xamante ni bi ma la ko laajaatee doo ko wax.
Saa yi léegi waxu fi damaa def ma.
Ah, do ah, da ngaa dof kay.
Ah wa li tax nga après
Kan da ngaa kannasu woon bi ma lay laaj gaal gi, kannasu woon nga, waaye fi mu ne wér nga, dofatoo junne jàppale ndax yaa ngi nii créé marque oto boo xam ne bu ma la ko laajaatee nga wax ko.
Waaye man dalu ma marque oto boobu noonu. Oto bi sama benn maam moo ko defal. Sama maam bu jigéen la nag, du góor de. Maam bu jigéen Awa Fay.
Moo defar oto bi.
Moo sama maam Awa Fay moo defal oto bi.
Oto bi ñaata pono la am?
Oto bi juróom-ñaari pono la am.
Juróom-ñaari pono.
Waaw, juróom-ñaar mooy ñaata sax? Mooy ñaata mooy juróom-ñaar?
Sept pono.
Waa lii, waaw, très bien. Fii da nga fàtte si français loolu la.
Yow waxoo fi léegi da ngaa dégg français ba dof ak dégg fi ay indoog ay anglais lu ne nga làkk ko fi bëlbatiku ñëwaat. Yow mënoo juróom-ñaar rek mënoo koo xam ci français.
Fàtte wa de, waxuma la xaw ma ko de ba tey de, dama kaa fàtte.
Yow jàpp yow.
Bolom di fàtte moom ak bolom saa yi.
Bu magee borom nag.
Waaw, boobu fàtte moom ak bolom.
Sept pono la, ñëwal.
Juróom-ñaari pono la.
Ñaata buntu?
Waaw, ñetti buntu rek la.
Atom ñetti buntu foo gis njàng?
Ñetti buntu la. Benn buntu bi si kanam la, fi moteur bi nekk, fi ngay jaale jaal si moteur bi.
Ci kaw moteur bi ngay jaar.
Non, ci biir moteur bi dañuy ubbi si moteur bi, yooyu ubbi si kanam gi, nga jaar si moteur bi, lomb piston yi, lomb culasse bi, ah, lomb bloc bi, ah, daal di lomb boîte bi ak disque beeg yëpp.
Ben da taxa njànq looy liggéey? Xanaa menuisier ma mécanicien nga.
Ah, man du ma mécanicien de, moom buux yooyu xasaw yooyu. Mais c'est fan.
Njànq ay boîte ak ay rétroviseur nga wax ah.
Waaye moom yaa am sa oto, da nga xam li si nekk di.
Noo ko waxee na la tudd rétroviseur rétroviseur.
Te déglu fii.
Waaw.
Bolok ngay lomb. Waaw, kii lu muy leen nii waaye bay ma ngay leen nii la waaye.
Ba ko bu reeree ba pare nga
wax de, dëgg bu leen laay wax. Du ma mécanicien.
Nga ne nu mu tudd?
Xoo oto bi TTV la tudd, loolu du ma ko fàtte.
Waaw, TTV da nga kaa ñemee fàtte.
Ça c'est bien.
Ah, léegi li nga wax ci biir moteur bi, loolu ngay romb doogu dugg ci biir nekk.
Xoo da ngay lomb, da ngay dugg si biir moteur bi. Soo yaa benn ñetti buntu la am.
Waa.
Waaw, benn bi si ron pneu bi ngay jaalee dugg.
Ron pono.
Waaw, beneen bi si kaw pare-brise.
Kaw pare-brise bi noo fay jaaree nag njànku nag yow it nag?
Foofu daa am falanteel fa ngay jaar dugg si pare-brise ngay jaale.
Ca palanteer ba.
Waaw.
Yow njànku nag kay kuy dugg ci kër nag xanaa ca buntu kër ga nga war a jaar, waaye palanteer lu fa nit di wut.
Falanteel du bunt.
Déedéet.
Ah, fu rek war a jàll.
Palanteer kay palanteer la nag njànku.
Non, saay bu luufe fii man li ma la
Man palanteer bi du sama kaare, man palanteer bi jaaxalu ma de.
Ah.
Ba bunt bi ne ci moteur bi laax daa am lu ma la fa bëgg a laaj boo pare ba bunt boobu laax lan ngay lan ak lan ngay romb.
Da ngay xam soo ubbee moteur, hélice ngay njëkk a jot, da ngay lomb hélice bi, ah, après nga lomb piston yi, ah, lomb bloc bi, jaar ci boîte bi, lomb disque bi, ah, daal di génn toog si kaw.
Waaw, léegi njànk loolu yi nga fi tracé yëpp laa dama la xanaa yow mécanicien nga doon liggéey.
Moom musuma liggéey mécanicien waaye.
Yow léegi noo def ba xam loolu lépp ci biir oto bi?
Waaye maa moom sama oto kay, du ma xam sama oto.
Très bien, wax nga dëgg.
Sama aw fay moo ko defal.
Damaa
xam nga lan la ko defalee? Ah. Daakaande la defal.
Lan kaande?
Daakaande.
Waa léegi waa daakaande garaawut, man léegi man dugg ko dawal jaaxalu ma, mais moom bu demee ba bëgg a jóg mbaa moom ba daakaande ja dana ko bàyyi moom ci liberté am, moom mu génn dem.
Non, foofu soo fay dugg diwlin ngay yolaale, da ngay jël diwlin sot sa taat tubéy, après boo toogee, ah, booy jóg nga xam ne daakaande du la téye, noonu lay def.
Yéen ñi ci kii Facebook bi yéen a ngi xool njànq waaye yéen a ngi koy dégg itam.
Saa yi li ma la wax nii moo leen de, oto boobu si dugg sa ginnaaw tubéy da nga si def diwlin ba mu niin nga toog si kaw.
Baar bi mbaa daakaande.
Non, baal bi moom ñax la, ñaxu saaf-saaf, xam nga ñaxu saaf-saaf moom lañ ko labee, baal boo xamante ne baal bu doy waar. Oto bi 800 comme ça 1 kilomètre bu nekk da ngay daw si 30 secondes.
Déedéet, xaaral bala ngaa dem ci 813 52 yooyu. Te baar sa ñaxum sa saab-saab nu muy mel moom?
Ah.
Ma ne.
Ah.
Baaru ñaxum saab-saab.
Ah.
Yow, ñaxum saab-saab nu muy mel ban ci ràbb ab baaru wota?
Ñaxum saab-saab.
Ñànku, li ngay wax yaa ngi ciy seet Seexuna Jóob mi la doon woolee.
Waaw, moom waay si kanam oto boobu yóbbaale naa ko si bataille di mu dem leeli ci mayga bi.
Moom Seexuna Jóob yéeg na ci wota boobu.
Waaw, mayga rek la bëgg. Dina yóbbu naa ko foofu, day jëm jënd spaghetti 600, ah, jënd poobal 100 francs, ah, laal si jumbo tuuti wis si jaxase mu jaxasoo mu fat ko.
Ñànku, li ngay wax léwétut de.
Ah.
Sama lor yi sax nga ciy dàqante de, li ngay wax léwétut.
Seexuna loolu lay lekk de, spaghetti 600 lay laal si palaat bi, jënd moutarde 100 francs, poobal fukki dërëm, jaxase mu jaxasoo.
Waay waay.
Booy bi daal leew de.
Sa booy bi man waxu mooy waxam, man yow laay wax say wax, waaye njànku yow njànku wax dëgg Yàlla.
booy bi Kii xanaa damay weddi ma wuy yaa booy Seexuna loolu lay leele sa duul moo koy yóbbu si oto boobu laa koy yóbbu taal si mu yóbbu oto boobu noonu fi ñu war a def gasoil ndox ngay sotti oto bi tàkk.
Ah d'accord, léegi d'accord naa yow ne maanaam oto bi daakaande lan ko defaree.
Waaw.
Yow mi koy dawal lan la defaree?
Man.
Waa.
Ah man waaw, est-ce que defale wuñ ma ay.
Yow maanaam ban matière, yow ban matière dama bëgg a xam rek, maanaam yow mbaa yaag daakaande ji doo leen am ay effet secondaire, loolu rek laa bëgg a xam.
Ah non, moom, ah bidon yii nii ñu xelli ko fii.
Waaw.
Waaw, moom la ma defalee man loolu wax nañ ma ko.
Très bien.
Damaa woote feneen nag malaaka bi wax ma loolu ne ma yow moom.
Tey nga dee, li may laaj léegi mu leer.
Waaw, safala rek ngay bañ, bul laal safala si foo laale safala da ngay luy.
D'accord.
Ah après ma ne ko waxal waaye fu la fa la fayda malaaka bi de.
Ah dan ne la maanaam yow daal fu tàng ngay bañ.
Voilà, très bien.
Ah d'accord, yow nga xam ne matière kawsu lan la defaree.
Voilà.
Boo jegee màcc, boo jegee lu tàng da ngay ruy. Boo jegee lu dem bay tàng tàngutit da ngay ruy.
Damay luy, waaw.
Ah d'accord, léegi te sa moteur oto boobu ca la buntu wota ba nekk.
Waaw.
Ah léegi woto bi moom bu dawoon tey ba taxaw léegi xam nga da ngay daw ay kilomètres yow moom. Xam naa da ngay daw moom. Yow moom xam nga ne mën ngaa jóge Kirikoro ba Winkong.
Waaw.
Waaw, di daw léegi boo dawee boo jógee Kirikoro daw ba Winkong léegi garage taxaw ci garage King Kong bi.
Waaw.
Bu fekkente ne yow maanaam dem nga ba bëgg wàcc maanaam xam nga ne yow boobu bu boobaa moteur bu woto bi moom day tàng jër.
Waaw.
Ah léegi te moteur bi moom buntu ba nag ci moteur ba la nekk fooy jaar?
Waaw, xam buntu yi bëri na.
Dimbali ma rek nag moteur bi moom bu fa jaar yi.
Am na boo xam ne c'est loon pneu bi la mu def mën naa faa jàll. Mu def dañ cee balancé ci kaw piston yi, dañ faa teg benn climatiseur boo xam moo koy seral ba mu sedd, soo dulaatee da ngay bës bouton mu seral ba mu sedd nga jaar fa génn.
Njànku.
Ah.
Yow ku la créé yow njànku, yow lan moo tax doo daanu njànku?
Non, moom Ibrahima Khalilou laa moo ma clé. Ibrahima Khalilou laa wax na ma ko ma foofu dafay woote de, dafay woote ne booy ça va yéen si jàmm, ana maam booy ñëw moom fii ma waaw affaire si laa laaj man la la ma defalee, ñu ne ma yow kër si lañ la defalee affaire de moytu tàngoor bi ay ñaaj naaj bi de ko.
Waaw, yow kaw si la la defaree wallaay wallaay.
Waaw, ñoo ma ko wax de après ñu ne ma yow ku mag a mag ki defalu la, ah Khalilou laa moo la def, Ibrahima Khalilou laa xarit Yàlla bi waaw moo ma defal de.
Yow kay lii tax maanaam njànk maa ngi doog a xam li tax maanaam sa wax ji mënut a jub, sa gémmiñ gi weng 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 ba mel ne 646 bu mbëkkantee ko 404.
Saay saay saay, loolu la fa joona de.
Ah damaa xam ne yow njànk ba nga toogee ba léegi li ngay wax daara pajo.
Ah li ma wax nii.
Ah Kun liggéey kaw su rek mooy mën a def nii.
ça c'est vérité.
Kun liggéey kaw su rek moo mën a wax lii.
Xam foofu ku mel ni moom mënoo am accès di foote yow, est-ce que da nga fay woote?
Déedéet, man dama faa xam. Man fu ñuy liggéey ay kaw su lan laa fay wut.
Waaw yow foofu.
Man danaa fa woote man dégg nga maam ñu dégg sama voix rek, man sama voix bi ci boppam ñu sensé ko def ko kaw su man defe nga ne man danaa ko def man.
Très bien, pourtant nag yow yi sandi nii yow ah ñoom su leen neexoon ñu def la feel ah.
Fer.
Waaw, da nga fay dem ñu def la weñ bu dëggal, matière weñ boo xamante ne weñ bu dëggal ngay doon, affaire lu la neex nga yenu ko conteneur sax soo neex nga jëlee ko Dakar ñëw fii lu la neex nga def te pourtant 100 francs rek ngay fay nag ñu sensé la.
Ñu sensé la.
Waaw, dafa
Def ma fer bu ma neexee ñu roof ma poté ciment.
Lu la neex ngay mel.
Pourtant wax nga dëgg de, ak màggal gi di jub si nga xam ne danaa ci mën a yeb ay client diggante Mbàkke ak Touba ak Ndakaaru.
Très bien, defal loolu.
Ñooñu fu ne?
Ñooñ fii rek si ginnaaw, mais nag dem fa ëllëg la de. C'est aller sans retour la foofu ah.
Arrêt.
Aller sans retour.
Maam da ngay dem maam ba bañ a ñëwaat.
Waaw, dem fa wóoru, da ngay xaar, da ngay ñaan audience, da ngay bind audience ne ko Mikaayil yow mi yore ndox mi tooy la foofu maa ngi ñëw après mu
Loolu moom ci yan condition damay arrêt sans retour rek. Kon man baa bu yàggee man xam naa ne man kon biton sax du ma ko doon waxantuma la ak ay xeer.
Ah wóolu de, wóolu de. En tout cas daal da ngaa war di dem moom.
Ah man de wax dëgg Yàlla man di jaaxal na ma de.
Ah foofu daal moom dem fa da nga koy teg si lu leel ah sooy dem bis moo lay yóbbu si bis ngay dugg ah.
Mu daw ay 3 jours yooyu noonu, ah, day lomb jant bi, lomb weer bi, lomb biddiw yi, xam nga bis bi di daw lu bari.
Waaw, léegi bis boobu mun laa xaar boo pare muy indiwaat la.
Non, bis boobu da lay wàcce bala fa dem yoonam. Ñoom ñoo lay jël am si yow dogal fi mu lay wàcce. Soo fa wàccee tamit fi ay melentaan yu lëy yoo xamante ne dañoo toll ay gëléem, si melentaan yooyu ngay yéeg, ñoo lay jàllale si biir. Waaw, nga fekk fi gars yi dalal la, xam nga ne ñoo ngi nii, kii ma yor ndox mi, kii ma yor lii, kii ma yor lii. Ah, affaire ñu laaj leen ba sonn si yoon bi, daal lay dalal, daal lay léegi loo bëgg, xam nga nga wax.
Eh wa sam ba maanaam da nga yegg daal, maam ñu teeru la, teral la.
xaalis La waaw, foofu di la jox ay pomme, banana, orange, yooyu yëpp da koy jox. Waaw, ñoom ñoo nga fekk fa nag ñu tedd ñëpp, ñu baax ñëpp, ñu toog nag yi.
Man kay li ma ci jaaxal kay mooy maanaam man aller sans retour gi kay tama yorub njaboot, looloo ma ci jaaxal.
Ah, waaw,
war a dund lu bare bari dégg mi, dégg nga maam nga naan may aller sans retour. Dégg njànko.
Waaw.
Maa la doon wax de banaa.
Ah waaw, ko toogal nag sa ko toog.
Dégg nga.
Waaw, sama oto tamit noonu la mel.
Yaa xam ak sa woto, dégg nga.
Ah, da nga koy
Sa woto boobi yóbbaaleel ku la neex.
Ah.
Moo xam muy Seexuna Jóob.
Waaw.
Moo xam muy sa waajoo ji nga xoon léegi foofu nu mu tudd tam dëkk ca fële.
Kala di yemil di yemil.
Di jëmil ki moom yi ak kanaat.
Waaw, ak boyloo.
Xaw ma ak boyloo, xaw ma Seex Mbay, xaw ma noo ko ci mbay nan.
Waaw.
Mbay Jóob, xaw ma noo ko ci waxe.
Kaan la, kaan lu mituman.
Kaan lu kaan moom yi.
Waaw.
Waxal ak moom bu fekkente ni ñoom d'accord nañ pour nga leen di yóbbaale.
Waaw.
Ah, bu fekkente ne itam.
Waaw.
Ak gars yi nii déglu itam, am na ci ñoo xam ne d'accord nan. Ana Waly Seck Bamba Touba. Dégg nga, bu fekkente ne gars yi ñuy déglu itam pare nan ñoom pour nga yóbbaale leen.
Waaw.
Ah, loolu ñoom la, seen affaire la, waaye man ci saa jëmmi ba Waly teel yow it bari ngay wax di dégg nga, man ci saa jëmmi bopp man. De ma part personnelle.
Ah.
Dew ma.
Demoo.
Yab lew ma.
Ah.
Kuy dem bul ma tàggu, kuy ànd ak yow bu ma la gis, bu ma la dégg.
Saa yóbbuwaatee yóbbuwu la léegi.
Bu fekkee Ah.
Waaw, yóbbu la, maa ngi koy sant di ko gërëm moom tamit, sama maam Awa Fay moomu nga xamante ne moo ma labal oto bi si ay ñaxu tame la ko labbe ba oto bi porte yeeg yëpp moo ko doon defal. Mel boobu dafa doy waar, nga koy gis noonu.
Mi ngi dund.
Muy dund, mel bu garaaw la, day defal ay oto, lépp lay defal, da koy làbb ci ay tame lay jël, wut ñax, daal di wut ay kilintinding, xam nga, defal ko ba mu rafet.
Waaye njànq mi yéen njànq mi ñemewul yàlla ngeen defe ne waaye yéen ñii yéen jommiwu leen, waaruwu leen. Waaye man waaru naa, jommi naa de, waaye njànq mi ñeme na yàlla de. Ay woto yu rabbe ay ñaxu tameek ay xuma, waay man ba wóor na yàlla lii maa ngi koy doog a dégg man jëj. Ay ca kontaan nan bu baax a baax ci yéen ci diglu bi ak bàyyi xel gi. Ay ca 20 heures te toftal na 50 minutes kon dama.